Jarul wax de, image rek baax na.
Fallou.
Ah.
Alpha taalal sa oto bi ñu dem. Abdou. Taalal ba mu dem. Ba léegi sama waaye fi ne.
Waaw, mais mbokk yi, yéen a ngi waajal.
Di ko defaraat daal, di taataan si leeram rek, di sàkku ci yiw. Yàlla mottali lépp si barke Serigne Touba. Yàlla na xewal yëpp barkeel, Yàlla defal xol yi lépp lu fa liggéeyee daal, Yàlla na ko Serigne Touba surtout si àdduna bi ngir jëmmam ji rek. Jaajëf, jaajëf.
Ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax, jawrin.
Waaw Fall, ñu ngi siyaar bu baax.
Waaw, mais ñoo ngi lay ziar.
Mbokk yi, ñu ngi jëm Xelkom 2022 incha allah ak délégué Amar ak président Dora Gueye borom xippil xool.
Ak ça.
Sama waa ji ci convoi bi la bokk, jaar nan la.
Waaw, ñu ngi dellu ziar bu baax yaram.
Lépp jàmm.
Sant Sëñ Tuubaa bu baax a baax.
Ñu ngi waaj pour départ jëm Xelkom incha allah.
Ndeysaan, waaw. Ñaan Yàlla, Yàlla teg ñu si yoonu jàmm let. Ñaan Yàlla lépp lu ñu bëgg foofu let si liggéey sëñ bi la, suñu borom defal ñu ko. Ñu am fa lu kawe suñu jot nag. Jàmm ak jàmm, ñëw ak jàmm let. Si barke Borom Tuubaa. Di ñaan nag seen Moustapha Saliou ak seen Cheikh Saliou.
Waaw.
Yal na Yàlla guddal seen fan. Dëgg Yàlla, liggéey bi moom rëy na rëy boo xam ne moom képp ku si def sa ñaqlet wala sa addiyee wala sa jëflet moom du nga ko gis Fall. Waaw, dëgg Yàlla yoonu yokkute la. Yokku ba yëg ko let si barke Serigne Saliou.
Jaajëf.
Ñoo ngi tuub nag ndax doo kàddu doo tàmbali di wax nag si mbooloo.
Am na solo.
Ñoo ngi tuub bu baax a baax.
Am na solo. Ay ca gaay ah. Ba tey ah jëwrin ah ay ca jëwrin a ngi nii. Jëwrin ñi ngi jëm Xelkom. Départ bi ah. Cité Mixta ila Xelkom incha allah.
Incha allah, waaw.
Waaw.
Ñu ngi nuyu ñëpp, ku nekk sa tur ak sa sant. Waaw. Di leen wax bis bi mooy bis sëñ Saliou bi. Waaw, lu fa waay def rek, suñ borom payib suñu borom ngay am. Waaw. Te rawatina bis bi. Waaw, ku ñuy wax Doro Gueye nag, Modou Amar.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla ñu ngi leen sant bu baax. Waaw. Jàpp nañ bis bi te bis moom yoon la daal, yoonu yokkute la, te loo ci waay def rek suñu borom dina la defal lu kawe sa njort. Waaw. Maanaam ñu yeewu ñëpp xam nañ yoon bi daal. Waaw. Ak ñoom Cheikh Omar tey, ñoom ñëpp lu ñuy def ci yoon bi tey rëccuwuñu ko, te lu ci waay def rek ba ca topp di nga mën lu ko ëpp. Waaw, Yàlla na suñu borom defal ñu tawféex, yóbbuñ ci ak jàmm. Waaw, defal ñu ndam. Jërëjëf, bëgg nañ lool.
Ayca mbokk yi, ni leen ko waxee ba tey, ñu ngi ci départ bi war a dem Xelkom bu ci Yàlla àndee. Ah, Xelkomu Serigne Saliou nag, mbokk yi ngeen xam ko, ñu ànd ci tey ak ki nga xam ne mooy président Dora Gueye, ah borom xippil xool, ak Modou délégué Amar. Ni ngeen ko xamee, nga xam ne moom da koo judd fekk ci kër gi, ndax kuy sa mag ñu ne Cheikh Amar liggéeyal Serigne Saliou, macha allah, kenn du la ci dab. Mbokk yi, kon ni ngeen ko waxee, départ bi ñu ngi fii di waaj a départ, mais moom mon ami.
Mais maa ngi siyaare jawrin.
Mais jaar naa la.
Naka yite yi?
Lépp jàmm.
Ci loo leen ne?
Ragaloo de.
Ilaa Xelkom rek at sunu jëwrin.
Waaw.
PDG Doro Gueye xippil xool. Waaw, ren mu jël ay engagement yu am solo ci Xelkom ji. Démb tey si suba rek maa ngi doon chargé bus yi.
Waaw.
Donc bus yi ñoom ñoo njëkk a départ. Ñun ñu ngi nii di doog a départ jëm Xelkom. Donc lépp ci xippil xool at liggéey ak sëriñ bi rek moom moo leen yitteel at social. Donc moo tax mu ne ginnaaw social ñun moo ñu tax a jug, ñun waa xippil xool. Te Xelkom lépp lu ñu fa war a def social la war a doon. Kon nañ àndat waa Xelkom dem ci liggéey bi. Moo tax gis ngeen ko. Xippil xool bi moom.
Waaw.
At PDG Doro Gueye at sëñ Mountakha. Waaw, ñaanal leen ko Yàlla defal ko jàmm.
Président dafa mel ni aw na ci yoonu sa mag Cheikh Amar.
Waaw, nii la rek. Waaw, moot Cheikh Amar benn lanu. Moom dafa fonk Cheikh Amar lool ba boo toogeen moom da nga xam ne dafa fonk Cheikh Amar. Man loolu tax ma jàpp ko. Waaw, at jàpp gi mu jàpp Wally Seck. Loolu tax ma fonk Doro. At taalibe gi mu doon. Li ci des bu ñu yeggalee àggee Xelkom.
Àggale ko.
Yeggale ko. Kontaan nañ.
Kon mbokk yi, gis ngeen ko, départ bi rek bu ci Yàlla àndee, ñi ñaan suñ borom ñu àgg ci jàmm ci barki Serigne Touba, liggéey Xelkom, liggéeyal Serigne Touba, liggéeyal Serigne Saliou. Moom borom moo wax saanaf xin bilaa dararin la, njariñ lu àndul ak lor, ku ko liggéeyal rek da ngay yokk. Ñi ngi ñaan bu nu demee ñaan xéewal yi saawaan baawaan ci réew mi ci barki Serigne Touba. Yoonu jàmm gaay yi ilaa Xelkom. Jaajëf.
Ilaa Xelkom xippil xool.
Waaw.
Foofu noonu ca Xelkom.
Incha Allah ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw.
Di nuyu ñëpp. Waaw, di kontaan, di ànd ak kontaan ak mbégte ci bis bi tey, muy bisu Xelcom Diaga bi. Waaw, bi moom ku la ciy woo rek yow la bëgg a dimbali. Waaw, ndax suñ Tuuba amul morom. Waaw, bis bii nag moom muy Doro Gueye, wax dëgg Yàlla.
Mu def ci li war.
Waaw, def na ci lu ci war. Wax dëgg Yàlla.
Léegi nii rek oto yëpp.
Ànd ak doomu ndeyam délégué Amar.
Oto yëpp defal na leen plein essence.
Waaw, ñu ñëpp plein essence la ñu defal, wax dëgg Yàlla. Ku nekk indi na sa oto ñu defal la plein. Kontaan nañ ci lool. Yàlla suñu borom yóbbu ñu ak jàmm, ñu egg ak jàmm incha Allah. Waaw, kontaan ak mbégte daal. Jërëjëf, dëgg
Jaajëf.
Waaw, jëwriñ a ngi nii. Jëwriñ, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax.
Ñu ngi war a dem ci liggéey bi Xelcom bu ci Yàlla àndee. Ñu ngi ci convoi bi nii, ngeen ànd ak président Doro Gueye ak Modou délégué Amar, ñu war a dem liggéey Serigne Saliou Mbacké. Mu ngeen di dundee bis bi?
Waaw, bis bi dañuy sant Yàlla bu baax rek, di sant Serigne Saliou Mbacké, nga xam ne tamit mi ngi dugal liggéeyam ak loxoom ci fi mu ko war a dugal, ndax liggéeyal Serigne Saliou doon na loo xam ne amul lenn lu ko féete kaw, te it doon jëmm ju baax joo xam ne wax dëgg Yàlla lu baax lu nekk mi ngi ciy dugal loxoom. Kon bu demee ba jël loxoom dugal ko ci liggéeyal Serigne Saliou, tem ne woon liggéey bi du ci yërëm kenn, li tax mooy xam njariñ li moo tax du ci dugal kenn. Njariñ loolu nag moo nekk nii, mooy lii di liggéey bi. Dañ koy ñaanal nag liñ naan xippil xool, lim tudde boppam xippil xool boobu, ku xool da nga gis lu baax lim def. Waaw, te it loolu lañ ci jublu. Te fii ñu jëm yaakaar naa lu baax du fa doy. Kon bu demee ba am yéene ànd ak sama frère délégué Amar, doon ko xam ne ku baax, wax dëgg Yàlla, jàpp ci diggante bi ba lépp gën a ratax, gën a nooy. Waaw, te it yéene mooy lii buñ jugatee ngir jëm ci suñu dërëm bañ cee dem, lépp loo xam ne lu ci war la rek mu def ko. Kon nag loolu dañ koy ci ñaanal. Waaw, moo xam lim baaw comme dañ koy doog a tàmbali, lim ci bëgg moo ko xam, Yàlla na ko Serigne Saliou Mbacké defal. Waaw, wax dëgg Yàlla sant nañ ko bu baax. Waaw, ci turu daara ji waa Waajal Xelcom yëpp gis nañ liggéey bi ni mu ci jàppee ak ni mu ci dugalee loxoom, loolu nag dañ ciy sant bu baax. Li mu wax ak ñun it wax dëgg Yàlla def na ko, gis nañ ko. Waaw, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax ci barke Serigne Saliou, moo xam lu mu bëgg Yàlla na ko Serigne Saliou defal. Sama frère délégué Amar tamit, xam nga moom maa ngi moom yaakaar naa du ma wax ci moom quoi, xam na. Waaw, waaye daal xeppil xool bi moom ku xool da nga gis. Waaw, jeex na. Waaw, PDG Doro Gueye. Waaw, Jërëjëf.
kontaan nañu. Jërëjëf. Jaajëf. Gis nga gars yi maas ñu ngi noonu, ñëpp ñu ngi remercier ki nga xam ne mooy président Doro Gueye. Macha Allah fi mu amin amin waay amin.
Liggéeyu
Waaw, liggéeyu Serigne Saliou bi.
Waaw.
Donc bu ñu tolloo fii ñun àll la ñuy demee. Barke Serigne Saliou moo tax bi ñee ñu door a moo ñu taxaloo fii ba fajar dañoo pare woon di ko xaar. Xam nañu dina ci jëf ndax ku ko woo ci Serigne Saliou liñ naan ku ko ci ne yabu ca namu ca parce que xam nañ ne alalu Serigne Saliou la, taalibe Serigne Saliou la, te li mu def Serigne Saliou Sénégalais yëpp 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 xam nañ ko, kenn du ko naatable.
ku ca yabu ca ku ko ci
Kon Doro ñu ngi koy ñaanal lu mën ren yàlla na ko mën déwén ci barke Serigne Saliou. Bàyyi dañ ko Serigne Saliou. Di sant suñu frère délégué Amar, yaa ko ci dara, di doomu Cheikh Amar, di taalibe Cheikh Amar, moom di àll Serigne Saliou. Ñun dañoo yàgg te Serigne Saliou defal nañ lu ne, kon ñun suñu kóllëre ak Serigne Saliou duñ ko mës a bàyyi ginnaaw. Waaw, kontaan nañu, mënuñu wax. Jaajëf frère, merci beaucoup.
Baye Fall, loo bëgg a wax nga ni?
Waaw, xanaa sant bu baax ndax li liggéey la boo xamante ne jëfi maam Cheikh Ibra la jëf. Kon sant nañ ko bu baax a baax. Fi mu teg tànkam nii nag dañ koy ñaanal, ndax nekk na loo xamante ne tey li mu jëf nii nekkul loo xam ne lu mu bëggoon a jëf, lu mu yemal a jëf ci tey rek la. Kon sant nañ ko bu baax, gërëm nañu ko, di ko ñaanal fu mu bëgg a yéeg ci liggéey bi Serigne Touba Cheikh Ibra bii, suñu borom yegale ko fi kaw fi yoon ci barke Serigne Saliou.
Jërëjëf, kontaan nañ.
Jërëjëf.
Ayca Mass, ni nga ko gisee, gis nga egsi nañu Touba, convoi bi ah gars yi ñi ngi noonu, ñu doon daje ak ñoom ñi nga xam ne ñooy waa biche yi. Gars yëpp convoi baa ngi noonu, ñu war a jëm Xelkom incha allah ci mbàcc mi suba. Gis ngeen xéewali wàcce nañ ko, rato yi, xéewali yëpp macha allah, ñu jëm Xelkom ca liggéey ba. Nanu àgg ak jàmm, defe ko ni ko sëriñ bi bëggee ci barki Sëriñ Touba. Jërë ngeen jëf waaye Mass waay.